Aywa, jaajëf. Ñu dem ci démb la ñu joxe. Assane Modou, am na élément wala amul? Waaw, amul élément. Kon jox naa la mbir yi démb. Kilifa ga yayoo loolu ñëw na toog teg ay këyitam, wax nañu am plus forest, wax nañu am zéro zéro yi nag bari na trop parce que mujj naa génne 130 députés. Am nañu ne na xeeb nañ ko, waaye itamit baax na ndax ci li ma yëg daal histoire Assemblée nationale, yaakaar naa lii gëj na faa am. Am na 130, Macky Sall am na 16 ak Ablaye Wade moom ko bokkal. Jàmm ak Njariñ am na 7 ak waa socialiste yam ko bokkal. Sàmm Sa Kàddu am nañu ñett ak seen coalition bi ñu defoon. Ànd Nawle am na ñaar.
Waaw, am na solo sama yu ginnaaw Yàlla dogal na dem nañ ci élection yi ci jàmm ak salaam. Nit ñi dem nañ wate ji ci jàmm ak salaam. Résultat yi génn nañ, bàyyi nañ gaa yi commentaire. Ah, ñi nga xamante ni ñoo demoon it ñàkk nañu, waaye nangu nañu.
Waaw.
Ndax félicité nañ. Ah, loolu nag su amee, mënuñu du sant ci Yàlla. Yaakaar naa ni yi génn démb moom lañ leen jox daan ni leen bu fekkee am na lu ngeen ci kii ngeen wax. Waa PDS wala boog kii ñoo taxoon ne dañuy def recours, te buñ ko defoon recours dañ koy saytu jiwaat. Mais xam naa ne bi ñu xoolee ba ci biir ñu ne ñoom jëratu ko, waaye daal affaire bi am na lu ci taq ban.
Lu tax ban?
Taq ban, ñoom jàpp nañ ni war nañoo ëppale 16.
Ñan ci?
Waa PDS ñoom Macky Waaw.
Sall.
Te man nag affaire bi doon lu ma jaaxal, ndax man mënu ma woon a comprendre ni.
Macky fee mu gañe sax moo tax ñu am 16.
Waaw, mënu ma woon a comprendre ni ñoom Macky Sall mën nañoo jiitu ñoom Barthélémy Dias.
Yow coolee la yóbboon. Coolee la yóbboon.
Waaw, waaye liggéey bi yóbbuwuma.
Waaw.
Waaw, gisuma woon liggéey bi quoi, coole laa gisoon.
Waaw.
Waaw, loolu mën naa nekk.
Waaw.
Ndax daal wax dëgg Yàlla damaa yaakaaroon bu Pastef de jiitoot parti si topp.
Waaw.
Man loolu laa gisoon.
Yow xam nga Macky Sall la yéem. Man Amadou Ba moo ma yéem.
Amadou moo am ñaata?
Amadou dox ba gis ak gis gidoo moo jafe woon.
Moom moo am ñaata?
Set moo jiitu ñi.
Député.
Waaw.
Waaw, xam nga Amadou ci kaw gi dafa dem jël maire yu am na ay maire yoo xamante ni jël na leen ba pare jàppale leen ñoom ñuy campagne foofa. Moom mu am ñu mu àndal fii, mais am na ñeneen ñoo xam ne dañu bàyyi fañ nekk ñu fay campagne. Waaw, moom xaj na moo tax mu daal di am loolu. Ñii nag Yàlla dafa dogal coalition bi ak it am na foo xamante ni demuñu fa, amuñu fa doole. Te Ndakaaru giñ moom sécurisé wuñ ko.
Ñoom.
Waaw, ñoom Barthélémy.
Lan mooy ñàkk sécurité?
Ñàkk sécurité mooy dañoo waroon a def fépp ay meeting gox yi. Def fépp ay meeting.
Ci biir Dakar.
Waaw, def Yoof, Grand Yoof, Jàmmalaay, Pikine, nangam nangam, def ay maam jël Dakar dëbb ko ba mokk taay koo génn. Ginnaaw bu ñu ko génnee soriwuñ. Su boobaa bu élection yi génnee dañu xam ne ñoom ñooy borom Ndakaaru, mën a am ay kii yu bari. Mais nag niñ def noonu bàyyi ko noonu.
Génn gi ñu ko génn bàyyi ko Abbas daal da leen.
Waaw, voilà, niñ def noonu bàyyi ko, même bu léeg-léeg sax bu ñu fi nekkee doo xam ne ñi ngi fi, maam fa ñuy taxaw wax rek ngay gis vidéo boobu ngay gis. Loolu la mën a ñàkk la, te Abbas chaque jour yaa ngi koy gis muy
Ñoom daal bu deret ji wal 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 doo leen dégg.
Ah.
Bu deret ji wal walwul doo leen dégg.
Voilà, léegi nag loolu deret yi wal la wal da nga fay gis deret ji walwale.
Damay laaj rek, Assane.
De bu doo wax lool deret dafay walwal.
Non, da nga ni dinañ campagne biir Dakar te doo leen di dégg.
Waaw.
Ma ne bu deret ji wal wal doo leen dégg.
Deret wal walliwut.
Waaw, d'accord.
Voilà, léegi daal kon alhamdulilah, ginnaaw jàll na si jàmm, di ñaanaat rek procureur wala siis.
Mais ñett yi sàmm sa kàddu, ñett yi ndawut.
Ah.
Ñett yi ndawut.
Sàmm sa kàddu, ah, ñett yi de ndaw na lool de. Waaye nag Mais dama leen di féliciter nag, ndax nee naa woon ku si am benn député ma féliciter la.
Te nga gis fa juróom benni ponkal léegi nu ñuy def? Ah, da nga leen félicité, waaw, waxoon nga loolu.
Waaw, ku si am benn député ma féliciter, jàmbaar lañ.
D'accord.
Ndax ñooñu ñëpp dajaloo am ñetti député, jàmbaar lañ. Buñ jàmbaarutoon benn duñ ko am.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax.
D'accord.
Waaw.
Alaaji.
Waaw.
Daanañ doon nañ toog di xayma de. Ay 134 ak 145 lu ne dégg nga ko fii ci ay député. Mais bi yëf yi génnee daal lii la mujj génne. Def naa nag révélation bi mooy Amadou Ba ci man. Ndax Amadou dox ba dajeeg vidéo am dafa xawoon jafe. Yëgoo ci lu mu nekk, ñii tànqal dëkk bi, ñeneen ñi ci des maanaam foo gestu gis leen ñooy coow, ñoo ne ci presse bi, ñoom la ñuy miniature fépp ci journal yi. Waaye daal wax dëgg Yàlla ñetti député lañ mujjee am.
Waaw, tout d'abord di féliciter ñi organiser élection yi. Tàmbalee ko ci ministre de l'Intérieur ak administration bi nga xamante ne bi fexe nañ ba yëpp yemb. Liggéey boo xamante ne bi liggéey bu jaar yoon la, ba nga xam ni couac yu bari yoo xamante ne bi dañ ko faral di dégg demeewu ni. Boo seetee sax la plupart sax ñi nga xam ne ñoo ëppoon sax ñi nga xam ne ñoo ñaxtu parti au pouvoir la sax ci yenn bulletins yi nga xamante ni Gis yenn yi photo Ousmane Sonko wala ci ginnaaw gi mu vierge ak yooyu. Yooyu nag day faral di am ci li nga xam ne moom la ñuy wax tirage. Donc loolu nekkut loo xamante ni ay labaj la ak lu ni mel. Donc ñu ngi leen di féliciter ci li nga xamante ni bi organiser nañ ko élection yu mel nii, ak tamit sécurité bi nga xam ne ministre de l'intérieur tamit amal na ko ci. Fexe de telle sorte que nit ñi mën a dem voter ji ci jàmm ak salaam. Ñu gis taxawaay bi nga xam ne takk der yi taxaw nañ ko, mu nekk taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di féliciter ci yëf yi. Waaw, bu ñu jógee ci loolu nag, bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni bi gis nga ko muy question bi nga posé.
Waaw.
Jëm ci ni yëf yi demee. Waaw, ni yëf yi demee nag, boo seetee ñi nga xamante ni bi ñooy wàllu takk wàllu.
Waaw.
Ak ñi nga xamante ni Ñooy jàmm ak njariñ.
Jàmm ak njëriñ. Sàmm sa kàddu.
Ñooñu dañoo am ay département yoo xam ni gañe nañ ko, maanaam am na ay kuréel dëkk yoo xam ne boo fa demee am nañ fa li ñuy tuddee base, li nga xam ne moom lañ doon wax.
Comme Fouta, Macky Sall.
Waaw, les autres ñi nga xamante ni mooy résultat bi ñu am ni tamit moom lañ mën a am, c'est parce que amuñu base.
Ah oui.
Waaw.
Ñoom ñett ñaan
amu ci base ñoom ñëpp. Ay nit ñuy wëndeelu ba dajalañ bi ñu dajee ñu ne nañ dem ci ay élection.
Mais Pape moom fële de. Mooy booy génn fenn.
Kenn amul. Caajaay.
Jëm ñaaji caajaay.
Kii moom caajaay, kii moom Kii moom Dakar.
Caajaay, Pape moom caajaay.
Wulli nañ ko fa, waaye xam ba bàyyil nag moo xam nga nag li ngay def ni yaa ngi saboté fi mu toll nii kii moom Dakar.
Bugaan.
Non Assane, lii ngay def ni fi mu toll nii moom aw saaga la def.
Li nga def yaa ngi leen di saboté.
Ci góor gi.
Non, lii noonu saaga la parce que Assane, élection yi dafa jeex na ñëpp xam nañ ne
yaa ngi leen di saboté nag. Li ngay def nii nag fi mu toll nii wax dëgg fa Yàlla say waay lañ woon, waaye dafa mel ni tey dañoo ñàkk rek nga bëgg leen a bàyyi, bëgg leen a nappaaji nii.
Waaw, dëgg Yàlla.
Yaa ngi dégg di tudd seen tur yi, mën nga bàyyi rek ñu taxañ leen noonu bañ a tudd tur.
Ay diwoy borom Dakar.
Waaw, wax nga dëgg.
Waaw, daal ne rek kii sàmm sa kàddu, ki xamul sax mën naa bañ a xam, waaye booy tudd di leen ràññat de kenn par kenn di joxoñ.
Yaa ngay Yaa ngay duma.
Loolu mooy dalal ci kaw kii, dalal ci kaw kii.
Waaw, baax na.
Li nga def noonu nag mën naa dal ci kaw ku ne comme ni ko bëggee.
Déedéet, bul dal ci kaw kenn. Waaw, baax na. Non, bëggee ma ko noonu de. Non, bëggee mu si dara. Bul dal ci kaw kenn. Waaw, àggale sa jàngat, neel politique, bul tudd turu kenn. Waaw, nga ma ni nga ko bëggee, man maa la wax ni nga ko bëgg, li nga ma ni nga bëgg mën naa ko def ni nga ko bëggee.
Non, saa ay nga rek.
Bul tudd turu kenn. Waaw, jàngata sa jàngat rek.
Xam nga Gis nga sooy bu li extraordinaire mooy
Yaa ko xalal. Waaw.
ak seen coow mooy ñooñu nga xam ne ñoo dox ba daje.
Kay jaaxal na ma.
Seen coow lu bari yëpp.
Mais ala ñoo inondé woon réseaux sociaux.
Ñoom Coalition dox daje.
kii.
Seen da coow lu bari lépp li Pastef am Ndakaaru moo ëpp ñoom bi ñu wëree Sénégal gi yëpp li ñu am.
Non, li Pastef am Dakar képp.
Waaw, Dakar képp.
Moo ëpp li ñu am ci département yi.
Waaw, moo tax bi booy di wax fi naan bojo bojo yi seen kii bàyyi ñëw na.
Bàyyi Non, loolu Barthélémy ko waxoon.
Non, booy bi xam booy doon nañ ko wayat.
Waaw, non, dama ne Bart da ko waxoon Sonko.
Waaw.
Seen bàyyee ngi nii.
Loolu maanaam Pastef da ko confirmer ci lii nga xamante ni bi xew na.
Ñoom ko wër gi ñu doon wër.
Wër gi ñu wër yëpp maanaam.
Wal wala ji.
Tekkiwuñu Dakar dara, tekkiwuñu Louga dara, tekkiwuñu Thiès dara, tekkiwuñu Bambey dara, Tekkiwuñu Ndar dara.
Département Ndar. Ndar. Sara à Bakel.
Dara, tekkiwuñu fenn lenn. Loolu la leen Sénégal wax.
Bakel kay nga ñeen yóbbu dund ba xanaa war nañu fa am dara.
Déedéet, Bakel ak kii ak fenn lañ tekkiwul dara.
Coalition yenn yi, waaw.
Yaa ngi dégg loolu nag, ah, ma ñëwaat.
Déedéet, coalition yenn yi lay wax nii, yenn yi nga wax rek, waxoo kenn, waxal rek.
Yaa ngi dégg loolu nag nga xamante ni bii nag sooy bu am na. Day wane ni lan léegi da ngay jàngat lan moo may Amadou Ba li mu am.
Waaw, lu ko may.
Lan moo may Macky Sall li mu am.
Lu ko may.
Parce que boo ko jàngatut ak lan moo may parti Pastef lii mu am. Xam nga lan la? Amadou Ba ak defe naa waajooju xaw ma kii an mooy kooku nga xam ne moom la jël ci dëkk boobu.
Macky. Kan la?
Est-ce que du moom nga war a teg sax? Defe naa ñoom ñooy ñi nga xamante ni Ñoo ko gañeel fi nga xam ni fa la dëkk.
Waaw, xam naa ko.
Maanaam ñooñu am na noo xam ne peut-être demee nañ ko seen Mooy li Cheikh Ba Baar doon wax ci wàllu mbokk rek, noonu lañ ko votelee.
Dégg naa. Mooy Cheikh Omar. Dañ lay xool ndax diw.
Waaw, noonu lañ votelee aussi tamit Macky Sall ci kii yi nga xam ni bii moom la gañe.
Fouta ak yooyu. Dégg naa.
Comprendre nga? Léegi nag ñii ñoom ci seen jëmmi bopp Bu fekkente ni bi amuñu ay mbokk, maanaam amuñu fi ñu dëkk, kiiwuñu leen. Te it seeni mbokk bariwut.
Oh là là.
Moo tax mënuñu def benn percée.
Maanaam amuñu base rek.
Léegi nag lan moo tax lan moo tax nag léegi
Ay ponk yi dajale ngaan seen bokk bëriwul.
Lan moo tax nag Sonko percé?
Lu mu perte, lu tax mu perte?
Waaw, c'est parce que discours ak temps.
Discours ak temps.
Waaw, dafa def benn temps boo xamante ni bii amel na ay discours, yaa ngi dégg. Am tamit leneen loo xam ne wàll na ci muy injustice boo xamante ni bii teg nañ ko Sénégalais yépp teg ci seen bët. Comprendre nga? Moo taxoon ñoom jéem nañu créer injustice ne teg nañ leen ko te kenn tegu leen dara, parce que la preuve, sénégalais yi wan nañ leen ne leen kenn tegu leen benn injustice. Parce que sénégalais dafa yàgg a bañ injustice. Ñoom dañu jàpp ni Sonko lii mu amoon ci présidentielle, li ñu amoon injustice bi ñu leen tegoon la. Donc moo tax def nañ le tout ba bëgg ñu wax ni dañ leen di teg injustice, dañ leen di jaay doole. Xam nga dañ lay jaay doole nag, moo gën ngay wër naan dañ may jaay doole. Sonko, sénégalais yi dañ ne kii de dañ koy jaay doole, sénégalais yoo ko wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Waaye ñii nag ñoom dañoo wër naan man dañ may jaay doole, mais kenn gisut fu ñu leen jaayee doole.
Waaw. Ok.
Loolu moo tax fii li ñu misé woon duñ loolu. Xam nga ñii su doon intelligent nañ, bi élection yi jeexee ñoom demuñu woon ci ay élection.
Waxoo gi da jaay doole.
Ñoom Barth ay ñoom kii ak affaire yooyu ba ci sa waa ji Bougane, ñoom bu fekkonte ni bi yeewu nañ tuuti, doon nañ may gars yi temps. Parce que xam ni bu fekkoon ne comprendre nañ réew mi dëggantaan, war nañu xam ni actuellement kenn mën na gut a opposé wu Pastef.
Kenn mënu ko.
Non, mënu gut a ne. Il faut que Pastef doxal. Ngay soog a xool yow nan ngay orienté say gis-gis ak nan ngay opposé wu.
Maanaam bàyyi ko mu doxal 3 at.
Maanaam mais ñoo xam ne jox nañ leen, joxaguñ leen sax assemblée nationale, mënaguñoo jàlle dara, nga bëgg a taxaw ne gëmloo nit ñi ne ñii defuñu fi dara, donc yow yaa xamagut dara. Parce que boo xamoon dara doo wax ne ñii defuñu fi dara, parce que war nga xam li war a tax mënaguñoo teg yenn yi, comprendre donc ko war a xam.
Alaaj loolu mett.
Mais le fait que nga ignorer loolu mooy wane ni ignorant nga, xamoo. Te nit ki nag bu xamut, sénégalais yi wan la ni ñoom xam nañ. Loolu la sénégalais yi wane, résultat bi li mu wane mooy sénégalais yi xam nañ. Donc ñoom ñii di politique, il faut que ñu comprendre pour ñu mën a nag taxaw di wax ne sénégalais yi dañu leen a bëgg a jiite, il faut ñu nekk ak même niveau que sénégalais yi. Mais bu fekkente ne bi yow tey sénégalais ba waajaa ngi lay xool ci suuf, comprendre yow nga defe ne yow waa ji yow ci sa suuf la ne, te fekkee waa ji moom ci suuf la lay xool, nga daa bëgg koo jiite, yaa ngi nax sa bopp. Loolu moo dal nii.
Ouais, ouais, ouais.
Yii ñu jëloon, discours yi ñu jëloon yépp doxut. Façon bi ñu doon defee defe ne presse bi mën na leen a orienter gars yi doxut. Yi ñu misé woon yépp benn baaxut ci.
Ok.
Parce que demoon nañ ba ne daan ne Sonko ki nga bëgg a def sa adversaire du sa adversaire, ñun ñooy sa adversaire.
Waaw.
Xam nga waxoon nañ ko.
Waaw, dem nañ bañu ko xamoon na diw
Mais lii mooy wane ni ñoom ki Sonko gisoon, Sonko bi moo leen gën a gis sax kan mooy adversaire am. Parce que ñoom Amadou Ba moo leen raw, Macky Sall la leen raw.
waaw.
Ñoom munuñu woon a nekk adversaire parce que peuple bi wan na leen. Donc ñoom il faut ñu liggéey. Def bu dee dañoo defee ne naxante nii jéem a def
Mais nag seen gars
Waaw, parce que
affaire média mooy tax nga
yi 80.
nee nañ ànd nawle bii Alaaji, xoolal gars yi rawee ko benn député benn.
nax nañ seen bopp kam ànd nawle te kenn dégg ko fenn, kenn dégg ko fenn, te am nañ ñaari député.
Te kenn déglu woon ànd nawle.
Waaw kat, waaye Sénégal gépp wote wu ne ab dëkk leen woteel, ab dëkk leen woteel.
Mais dañoo am mbokk.
Alaaji bàyyil mbokk.
Waaw, mais dañoo am mbokk.
Mais nag ñii seen 80 nangam voix
Waaw.
80 lan?
sa am sa kàddu 80 nangam voix yi ñu téye, am ñooñu banañ leen ñu téye woon gardien yi, garde corps yi.
Ñu tee ñan? Ñan? Waaye ñoom seen
Ki day saboté de, barke Rasulullah, day saboté.
kon 80 voix yi moo leen tee di am 80 personnes moo leen tee am majorité.
Day saboté. Ci saboté la de.
Waaw.
Day saboté.
Ah.
Loolu ñaar.
Day saboté. Bàyyi ko mu saboté. Bàyyi ko mu saboté, day saboté. Déedéet, 80 nangam waaye leen tere am
D'accord. Mais Alaaji itamit du ñàkk ku mel ni tey Diop Taïf. Xam nga la ci émission yi passé sax ñu ngi fi ñëwoon doon ko jaajëfal. Xam nga tey ca Taïf mooy fi ñu doon def jamet bi tey.
waaw.
Dafa rukk ñoo xam ne ay ponkal lañ.
Ruk ko fa kenn Taïf ak Ndakaaru ak lépp Ousmane Sonko leen ruk.
Waa dama ne waa diglu xaaral, waa diglu, waa xaaral ma àggale.
Comprendre nga, c'est que waaw waaw
Exemple Ousmane Sonko Dafa am ay territoire yoo xam ne demu fa.
waaw.
Mais suñu xësee ni diw moo fi nekkal Pastef.
Waaw. Waaw.
Nit bu fekkoon dafaa nekk am ay mbokk comme ni nga ko waxee, am ay milliards di ko joxe de gauche à droite. Ka fa nekk di tuddoo Pastef da koy rukk.
Waaw.
Waaw, loolu laa jublu ci maanaam foofu ci Taïf.
Waaw.
Exemple bureau bi nga xam ne fa la Diop Taïf voté. Nga xam ne ñoom waajooju ma nga fa ak waaye Ablaye Sylla jooju. 17 voix nga xam ne la leen rawee.
Moo leen rawee 17 voix.
Waaw.
Ñaata voix ñoo fa nekk?
Ca foofu ca bureau cent Non, dama juum de, 117 dama
17 donc leen rawee.
Ah, 117.
juum. Waaw, dama juum, 117.
Mooy ñu nangu mi seen wal bi.
Maanaam da leen a duma ci bureau de vote ba laa bëgg wax moom Diop Taïf.
Waaw, xam nga xam nga Diop Taïf, Diop Taïf daf leen a ëpp, ñooñu moo leen ëpp promotion parce que Diop Taïf bokkoon na ci ñi ñu jàpp tëj ko ci kaso bi.
Waaw.
Loolu tax na ay mbokkam aussi tamit dañuy loolu.
Ay mbokkam, waaw.
Dañuy gën a accroché wu, waaw.
Te ñoom ay kilifa lañ de. Kilifa lañ xeeñ ko nag.
Xam nga loolu kii quoi, mais dama la bëgg a xamal ne la gis nga élection yii nii mu demee noonu la waroon dem. Xam nga lu tax? Te nii ba mu ko waree demee dafa yàgg.
Waaw.
Parce que gis nga élection Ousmane Sonko lii mu def nii bii la yoon. Daa dee jël partem dem.
Waaw.
Ba mu ko waree def dafa yàgg. Waaw.
Ah, sa Yewwi Askan
Parce que gars yi dañoo yàgg bootu ci kawam di jariñu.
Lii xam mi ngi doog a am de wala? Léegi dafa ay député moom léegi.
Comprendre.
Député parti bi.
Waaye député am na, député yi moom ay député
Kenn sañ te ñëw naan samay député.
Waaw, non, ku koy wax sama député. Ku koy wax sama député.
Déet, yee passé kat daa ñëw wàllu ni ko samay député. Ablaye Wade du ko samay député.
Ah non, waaw, non, xam nga boobu xam nga boobu dafa maanaam dafa liggéey ba pare ñëw séddale.
Ñee ñëw ni ko samay député.
Xam nga ni wallu nan la mënee am 26 députés, loolu mënul ne, c'est pas possible. Xam nga loolu bu toon Ousmane Sonko du ko am.
Waaw, dëgg la.
Comprendre nga? 26 députés.
Pire amoon na, defe naa moom itam 20 yu teg.
Ah, amaan amaan na lu xaw a toll lool
Kan?
Kan?
six. Amaat nañ six.
Kan?
26 nga waxoon, 20 yi léegi dañ amaat nañ six.
Nan ñoo am 6? Non, non, wallu ma.
Wala buñ séddoo danañ am six.
Ñoom bu ñu seddoo ñaat la?
16. Moom Macky
6.
Non, non, lépp ñoom global li ñu am mooy 16.
moom Macky 16 la, dama ne buñ séddoo dina am six, kee am six.
Am na 6.
Ah non, 16 16 boo ko xaajee si digg bi du six, ku ne six.
Ah. Est-ce que du deux la am?
Deux.
Defe naa deux la ci am, est-ce que amu ci deux?
Xanaa kon bokkuñu ko.
Defe naa deux dafa am yuñ bokk, defe naa de xaw ma est-ce que du deux la ci am? Ah, mën naa mu am ci six, xaw ma man si loolu sax Yàlla bu ma xam nu yëf ya demee.
Non, deux plus deux, xool, six plus.
Yéen kay lijjanti leen ko rek, calcul leen ko, lijjanti.
Waaw, lijjanti sa déggalu nga, ah, yaa ngi dugg comme sa waaja.
Ñu calcul.
Waaw, baax na, del calcul rek.
Ah, yaa ngi ca calcul ya. Tourneel ci saaku ngooñ.
Calcul la rek. Wax dëgg Assane, yow déggoo li ma wax, nee na 16 boo ko xaaj ci digg bi ku ne 6 lay am. Dégg nga li muy wax?
Waaw, loolu mooy ñaata? Waaw.
Non, non, déedéet.
16 boo ko xaajee si digg bi ku ne du am six.
Ah kay, ko waaw, ku ne 6 la Assane.
Assane.
Ku ne 6 la, waaw, jàppal lool.
Non, non, ku ne huit lay am.
Ku ne
Bu dee
Bàyyi ko foofu rek.
huit.
loolu, waaw, bu dee loolu ku ne huit lay am.
Mu naan ku ne 6, yow 16 boo ko xaajee diggante ku ne 6 lay am.
Ah, man pour man ku ne six lay am.
12 boo ko xaajee ci digg bi la ku ne di am 6.
Non, non, xam nga Macky
Ah, bu dee 12.
Nga naan 16.
département yi mu gagné defe naa bokku ko kenn.
Ànduñ ko ak PDS.
Waaw, defe naa àndu ko PDS.
Ah.
Dafa am yoo xamante ni bii parce que xam na ni loolu xam na ni loolu moomeelu kiyam la.
Ndax ay Géejawaay laa déggoon ak xuma fana.
Donc du ànd ak PDS ci yenn yi.
Ah, kenn ku nekk da ngay xool fi nga moomee ñu kii ñu ànd fa ak yow.
Ah, loolu laa yaa ah xaw man daal comprendre ma seen wax dëgg fa Yàlla jéem ma ko woon sax lijjanti.
Waaw, non, PDS ñaari député la am ci liste nationale
Jéem ma woon a xam parce que di ko jéem a lijjanti sax muy jéem a leer ci sa bopp sax baaxut.
non, PDS ñaari PDS alaaj ñaari député la am ci liste nationale
Bàyyil mu lëj rek. Te boo ñaari député la am ci liste nationale bi.
bi. Waaw.
Département yi amu ci.
Non, dara amul dara.
Waaw, amul dara ci département yi.
Ñaar la am.
Département yi defe naa kii wuñu ko. Ñaari député la am.
Aywa.
Kon Macky Sall moom 15 yi.
Macky Sall moom de 14.
Moom 14 yi.
Mais opposition bépp buñ booloo, est-ce que duñu am majorité?
Ah kay, dañ koy am.
Ah, bu leen neexee buñ booloo ñoom ñëpp, bu leen neexee bu dara ñëwee duñ ko wat.
Waaw, nañ boole seen lépp. Waaw, bàyyi Alaaji, bàyyi ko, nañ boole leen lépp tuuti kii ñi nga xam ne plus fort reste yëpp nañ boole ñu am, dinañ am majorité.
Waaw, dama ne ñoom ñëpp buñ àndandoo, ñi am benn ak ñi am seize ak yëpp, bu dara ñëwee bu fekkee ànduñu si du jàll de xanaa.
Dañuy am majorité, waaw. Dañuy am majorité.
Ah, ok.
Dañuy am majorité, waaw.
Kon kay buñ jooy nañ fexee juboo rek.
Dañuy waaw, dañuy am majorité.
Fexee juboo complot gouvernement bi rek. Àndandoo complot.
Jërëjëf.
Ki